أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أعطى أولياءه بما شاء من النعم ورفع منزلتهم وقلع عليهم وقلع الفضل والإحسان والكرم والجود، وهدانا ببركاتهم ونفعنا بدعواتهم، والصلاة والسلام على حاتم الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله الذي صبع نوره للخلق، ولا شك أن كل معلوق فسابق له نور النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Fas yéene ñëwaat àndaat ak yéen ci suñu émission bi ñu baaxoo def ci seen bii di Réalité Khadiriya Bagdad TV, di ci waxtaane sang bu tedd boobu di sultaan al arafin taaj al muhaqqiqin, ya afif, ya sharif, ya taqi, ya naqi, ya shadiq, ya ma'suuq, ya qutb al aqtab, imaam al aarifi, di Cheikh Abdul Qadir Jeylaani sultaani awliya. Comme ni ñu ko àndoon ak yéen lu jiitu mi gën a si jamono ak bi mu feeñee ci sahru Ramadan ci 14 ak góor yàlla yi nit ñi jiitale woon seen bind ci moom, ñu àndoon ko ak yéen ba ni nga xamee ne noonu la laxasaayoo nag dëgmal yoonu Bagdad wa, ñu àndoon ko ak yéen, fas yéene ñëw àndaat ci yoonu Bagdad wi nga xam ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani moom la dëgmal. Ana lan moo waral loolu? Ndax Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani sultaani awliya, ginnaaw bi nga xamee ne waajuram wu góor wi génn na àddina, Moussa Janki, du maamam di Abdoulaye Soumaay, yar ko ci njàngaleem, def ci moom xam-xam bu bari ci ndawam moom Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, ba nga xam ne Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani lu bari ci téere saran ya yëpp Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani làq na ko, mokkal alquran ba jàng lu bari bari ci téere yi. Wa talaqa minhu baadu mabaadi ulum sar'iya min jaddi Abdullah Soumaay. Bis Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani génn di doxantu, bi nga xamee ne nekk na ci àll bi topp ci benn baqara, benn nag, baqara harasa, fa talaqat baqaratu. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani nee na faltafatat ilaya albaqara fa qaalat ya Abdul Qadir ma li hada xuliqta wala bi haza umirta. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani nee na bi nga xamee ne am naa 17 ans ci Jilaani, topp ci benn nag bi ci la ma gestu na ma Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ma li haza xuliqta wala bi haza umirta. Topp ci ginnaaw nag yi di dàq ak sàmm taxul suñu borom sàkk la, taxul suñu borom bind yow Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, suñu borom santu la lii. Nee na mu taxaw di déglu baat bi fan lay jóge. Baqara bi nag bi gesuwaat ko ne ko yaa Abdul Qadir ma li haza xuliqta wala bi haza umirta. Nag bi ne ko Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani nekkul ne lii moo tax ñu bind la, nekkul ne lii lan la digal yow Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Ah, Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani nee na fa rajaatu fa zahabna ila daarina, ma dëpp ci bu gaaw jëm ci kër ga man Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Bi ma dikkee nag fa zaatu sata, ma yegg ci kaw étage bi, fa raaytu naasa waaqifina bi Arafa. Ndeysaan, nee na ma gis nit ña nga xam ne ña nga taxaw Arafa man Cheikh Abdul Qadir Jeylaani.
Te boobu mi ngi Iran di gis nit ña nekk ca Makkatal Mukarrama, dëkk ak dëkk, te boobu mi ngi am 17 ans. Si Abdul Qaadir Jeylaani nee na nag ma ñëw ci sama yaay ne ko li ma bëgg mooy nga ñaanal ma ma dëgmal Bagdaad ba dem Bagdaad yokk sama xam-xam, waaye siyaare ñu baax ña fa nekk. Man si Abdul Qaadir Jeylaani. Yaayam di soxna Fatimatu Ummul Xayri na Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, lan moo tax nga bëgg a dem Bagdaad? Ndax xam ne na Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mokkal na Alquran, te téere sariya yi ci ëpp solo yëpp peeg na ko moom Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Ci la ko Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani na ko yow sama yaay, man de dama topp ci benn ginnaaw nag bi gestu ma ne ma Cheikh Abdul yaa Abdul Qadir, ma li haza xuliqta wala bi asa umirt. Allah akbar. Na ko yow sama yaay, ma ñëw yéeg ci kaw sataa bi, fa raaytu naasa waaqifina bi Arafa, maa ngi gis nit ña nga xam ne ña nga nekk ci Arafa, te Arafa boobu mi ngi nekk ci Jilaan ci Iran, di gis nit ña nekk ca Makkatal Mukarram, dëkk ak dëkk, réew réew ak réew. Si Abdul Qaadir Jeylaani toll ci réew di gis meneen réew. Allahu akbar. Arafa mi nga xam ne jabal boobu mi ngi nekk ci diggante baynal Makka wa Taif. Si Abdul Qaadir Jeylaani toll ci Iraq di gis nit ña nga xam ne ña nga nekk ci Arafa. Mu wax loolu yaayam, ndeysaan. Nee na yaayam jooy, Fatimatu, soxna Fatima, na ko yow si Abdul Qaadir Jeylaani nag, kon lii moo tax nga bëgg a yokk sa xam-xam. Daan ne ko man de indi samanin dinaar kuntu warata min abi, do yoo xam ne ni 80 dinaar yoo xam ne ni maa ngi ko doone woon ci sama waajur, dinaa la ñëwal 40 di 40 des ma bàyyi ko sa mag bi di Abdullah Sumaay. Ndax Abdullah Sumaay magi si Abdul Qaadir Jeylaani ñu bokk waajur wu góor ak waajur wu jigéen, nga xam ne ñu ngi ko tudde maamam bu góor boobu ko yar di waajuru yaayam di Abdullah Sumaay mi ko jàngal Alquran, ñu tudde ko magam boobu. Ci la ko si Abdul Qaadir Jeylaani, ci la ko yaayam daal di ñawale 40 dinaar yi ci poqtaani. Si Abdul Qaadir Jeylaani ana lan la ko suñu boro yaayam dénk? Mu nekk ko wa ahadatni ala siddiqi fi kulli ahwaal. Ndeysaan, ne ko maa ngi lay dénk na yow si Abdul Qaadir Jeylaani, yaa ngi nekk ci yoon, waaye lu metti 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 fi kulli ahwaal, jamono lu mu suppeeku, lu mu metti metti, lu mu tartar, na nga wax dëgg yow si Abdul Qaadir Jeylaani. Sa kàddu bi jóg lépp na nekk dëgg yow si Abdul Qaadir Jeylaani. Allahu akbar. Si Abdul Qaadir Jeylaani nee na sama waajur wu jigéen waaw mu ñëwal ma 40 dinaar fii durqi taxata ibti, mu ñëwal ko ci poqtaan wi la ko ñëwal. Ndeysaan. Fatimatu, soxna Fatima ànd ak doomam bi si Abdul Qaadir Jeylaani mu war a dem Bagdaad, ñiy génn, soxna Fatima di xool si Abdul Qaadir Jeylaani ba ci yàgg mu ne ko wa hada wajhu la araahu ila yawm alqiyama, gi kanam may jàkkaarloo dootuma ko teg bët mukk lu dul yawm alqiyama rek laa koy gisati. Allahu akbar. Ndeysaan. Soxna Fatima xool li mu wax doomam boobu. Si Abdul Qaadir Jeylaani nga jóg nag dëgmal yoonu Bagdaad, ndeysaan, di sàkku ji xam-xam. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ki sàkku xam-xam mooy ki jóg di sàkku ji yërmande. Te ki nga xam ne dafa jóg di sàkku ci xam-xam moom mooy kennu islaam. Waaye nag ëllëg yawmal qiyaam buñ koy fay, ana ñan lañ koy boole? Nabiyina yi lañ koy boole. Ndeysaan. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Talibul ilmi, talibu rahma, talibul ilmi ruknul islam wa yuqta ajrahu ma'a nabi. Allahu akbar. Yal na ci suñu borom boole. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani na nag jóg na laajte commerçant yi nga xam ne ñoo war a dem Bagdad, njëgg mi nga xam ne ñi nga xam ne dañ daan jël bagage seen marchandise di ko jël réew ak réew dem di jaay. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani laajte commerçant yi nga xam ne nag ñooy dem Bagdad, ndeysaan, ba gis leen ànd ak ñoom, ñu toll ci lim bu tuuti, ñu dëgmal nag yoonu Bagdad. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani rek di xale bi nga xam ne ci zahir ànd ak ñoom ci yoon. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mu wax ne fasitu maa al qaafila faqir, ndeysaan, nee na ma ànd ak njëgg moomu, njëgg mu tuuti, lim bu tuuti, ma ànd ak ñoom. Nee na nag ñu dëgmal yoonu Bagdad, ndax ñooñu dañ doon jaay, yor seen marchandise dem di jaay. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani nee na fi tariq falama tajaawasna Hamdaan, ci yoon bi nga xamee ne dem nañ ba romb Hamdaan, wa kuna bi ardi Fulaat, ndeysaan, ñu ngi ci désert bi nag, ci suufu Fulaate boobu. Nee na fa araja alayna 60 farisan, 60 fas, juróom benn fas yoo xam ne nii ñu ngi génn ci àll bi dëgmal ñu, ay bandi war ko, ñoom ñëpp nag daal di ñëw. Nee na ñëw serkal ñu dogaale ñu. Allahu akbar.